Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen YouTube bii di Lasrar TV, ñu ngi leen di nuyu. Muy seen bi nga xamante ne moom mooy tasaare lépp lu jëm ci wàllum xam-xam, ci ay secret, ay ñaan ak lu ci aju. Waaw, dal leen ak jàmm. Su fekkee ku bees nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi ngir di mën a am bépp vidéo bu jàll ci seen bi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen baalu àq tey baal ñëpp àq, du ñaan Yàlla sunu borom bool ñu jégeel ñun ñëpp. Tey nag seen bii di Lasrar TV mu ñëwaat yéen ci seen secret yi am solo yim leen di baaxal di indil. Te ni indil leen secret yaa wadudu, mu jëm ci wàllum bayre, rawatina ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci loo xam ne dañuy doon yëngu mbooloo, moo xam dañuy wax ñu leen di dégg, moo xam ji ñuy jëf ñu leen di seetaan. Muy yaa wadudu ngay bind 1111, muy 1111. Boo ko bindee ba pare, nga wutu parfum misk, parfum saxfaraan ak parfum maul wird ak parfum sayful islam. Ñeenti façon parfum yooyu nga koy booleel, nga def ko saafara, nga def ko càngat 20 jours, mooy 20 fan. Waaye heure boo ci sangoo ba pare rek, da ngay toog nga jullu penk, nga wirda yaa wadudu 1111, muy 1111. Heure boo ci sangoo rek nga wirda ko 1111 ba mu mat 20 fan. Waaye itam 20 fan yi day doon 20 fan yoo xamante ni yu toftaloo lay doon, maanaam yu tegaloo lay doon. Nga maanaam kenn ku ci nekk rek nga bañ a fexe ba jëlal ci benn bis, bis boo def rek bis def bis ba sa topp. Incha allahu taala, képp ku ko defee noonu nu la ko waxee, Yàlla dana la defal daraja yu kawe, dana la defal bayra, nit ñëpp dana la sopp. Incha allahu taala, fépp foo bëgg soo tur àgg fa daal, Yàlla dina la ko fa yeggaleel, fa yeggale ko fa kawe sa njort. Ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax te ñaan ngeen di gën di abonné ci seen bi tey partage vidéo yi. Jërë ngeen jëf.